Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñuy ziar ñëpp, di leen nuyu, di kontaan ci gaay yi comme niñ ko daan defee, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Malika, di nuyu suñu waa parti, waa Asie gépp, nuyu ñoom Lamine Mara, gaay yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu nekk benn jeune bu war a waxtaan sa affaire Malika, ndax fi ñu jëm xam nañ ko, muy si élection yi. Waaye di lancer benn message comme gars yi ni ñu koy lancer fuñ toll ñun, mooy ñi woote ci jàmm, ànd ci jàmm, liggéey ko ak jàmm salaam. Waaw, loolu la ñuy ñaan ñu yegg see jàmm salaam. Waaw, di lancer message jeunes yëpp, di leen wax ñun la suñu biir, ñun ñoo war a jëlee fii li nga xamante ni moo ñu metti, te pour ñu jëlee ko fi faaw ñu rayante, góorgóorlu, ji ma rayante dem voté ji. Te it kenn ku ne la la metti, xoola ki la doy ak ki nga xam moom nga wóolu. Bés bi jotee ñu dem daal def li ñu war a def. Jërul sànni xeer, jërul nekk di rayante, jërul dara. Ndax tey ñiy wootee ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a jox, ñoom bu ñu wowul si jàmm, ñu woote si ay, est-ce que ñooñu suñ leen woo joxee dinañ defar? Te pour man kuy defar danga war a woote jàmm, te jàmm moo njëkk te jàmm mooy mujj. Waaye kenn ku ne war nga xam, war nga rus jomm ni mën naa te mënoo. Waaye ngor bu dee dox war nañoo sóoraale lu bari te ñëwagul. Yow mi fi nekk ay at liggéeyoo, defoo, dindi woo, est-ce que yow yoon la wala sa xel mën ngaa nangu ni war nga jotaat yow si jëm bopp nga jug naan da ngay posé waat candidat ba lan ngay waxaat askan bi soo la ma joxee? Buñ la joxaatee te jox na la joxaat la, bu doon man gor mu ngi dox, war nga rus jommal sa bopp di laajaat na bu lu weesu sagam defoo ko, lii di ñëw est-ce que di nga ko defaat? Kon yoon la ñu changé, te yoon la Malika changé wit, te jot na sëkk ak barke pour ñun ñu jëlee fi ki fi ne, jot na te war na am. Waaye pour ma wax leen li nga xam ne moom moo gën a nañ déglu programme gaa yi. Yow mi nga xamante ni yow yaa war a observé pour def programme bu baax, programme ban nga am pour def ko ak waa Malika? Man li ma metti première fois mooy daara ji. Lan moo tax mënuñu see kaas def ko suñu programme pour mu ne hôpital bu baax bi nga xam ne waa Malika nañ gis seen bopp? Bi si toppaat, marché bi. Pourquoi marché bi mënul màgg ni mu war a màggee, ni mu war a doxee, mu di ko doxee? Suba gi muy am marché, ngoon gi mu nekk marché luuma bi nga xamante ni ndugg yi ñuy jëlee fi di ko yóbbu caare yi, moom lañ fa war a teg di ko fa liggéey. Kon yoon la pour man loolu noonu war mën nga avancer Malika. Bi si toppaat, am nañ ay médecins yu baax, ay médecins yu jàmbaare, ay médecins yu ñu ngi góorgóorlu di rayante pour Malika. Waaye ñooñu noonu su leen amee, ñun ñoo leen war a dooleel. Mais tey xoolal sécurité bi ni mu war a doxee, doxeewu ko. Bi si toppaat, xoolal police bi fi mu ne ni mu soree. Tey balaa ngay dem bay soxla li nga moom nga bëgg a lijjanti ji, di nga dox bay bëgg a dee. Te pour man war na mën ne si biir dëkk bi. Jot na sëkk ak barke pour ñu gis suñu bopp si Malika. Te Malika dafa bëgg a yàgg, te lu bëgg a yàgg lu ne doom bu màggee laaj ko. Te bu ma sañoon nit ñi fiy ñëwaat di ñu laaj, moo xam ku mu mën a doon, bu leen di jox ñu joxe leen ko anam yi nga xamante ni ñu nit noonu lañ mel. Bu nekkee bëgg nañu defar, ñun jeunes yi nañ jéem a defar bu pare doog a jéem a defar leneen pour mu jëm si kanam. Bi si toppaat muy kenn ku ne xam nga li la yor ak li la ñor, li nga xamante ni yaa ko yoral sa bopp ak li nga xamante ni moo la ñor. Li la ñor bu dee Malika moo la tax a jóg, nga bëgg a defar, nga bëgg a defar mu rafet, nga bëgg a dox pour mu rafet, war ngaa rayante bokk si ñi nga xamante ni ëllëg ñoom ñooy taxaw yëkkati seen loxo ni ñoo fi jëlee woon li ñu metti, indi fi li ñu neex tey. Waaye yow mi nga xamante ni yaay laaj, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nga comportement jikko bi nga xamante ni jikko bu baax la. Boo lëggee buñ ko gisee dana mën a kontaan si yow. Tamit li nga xamante ni moom lañ bëgg Malika doxee ko, na kii sport na si gis boppam, moo xam kii football, moo xam kii basket, moo xam kii bëre, ñoom ñëpp nañ si gis seen bopp. Tey bu ngeen xoolee jeunes yi ne si terrain basket bi di ko ñàkkante, 4 heures la ñuy dem, waaye ñàkk espace normal bi nga xam mën nañ ci gis seen bopp moo tax mënuñoo organiser yenn programme yi ñuy doxalee comme seeni morom ni ñu koy defee. Tey bu ngeen xoolee ñiy football, ñoom ay ndaw yu mën a football, waaye ñàkk chance bi nga xamante ni première fois ñu leen taxawu jaarul yoon moo tax gis nga fi ñuy mujjee. Ay moom ay problème genou ñuy mujj si seen carrière de moo day niil. Te pour man war na nekk li nga xamante ni suba bu ñu yëkkatee suñu loxo ni lu baax la. Waaye lépp loo gis rek nañ ko teg si niñ ko war a tegee. Ñu ngi ñaan ñi ñu jiitu ak ñi ñuy jiite ak ñiy laaj ñor li nga xam moom la ñu soxla ñun ñu defal ñu ko. Te balaa loolu di jot da ngay xam sa programme, ndax programme bi mooy kenn ku ne boo ko déggee tey muy wax, mu ngi wax naan nañ fi jëlee kii, nañ fi jëlee kii, di ko xas, di ko kii. Te pour man loolu du programme. Programme mooy da ngay indi li nga xamante ni tey suba wala ginnaaw suba jeunes yi dañ ci gis seen bopp, ñu xam ne lii lu baax la, si bind la, si xel mu sell, si teey la, si dal, wane loolu nga xamante ni ëllëg koo ko gis xelam mën naa dal. Waaye li ngay wane si fooy bii nii tey nga ko di ko jox nit ñi di ko gis, bu subaa na nga ko jéem a liggéey pour mu mën a sukkale suñu réew. Ñun ñu ngi ñaan fépp fu waay ne ak loo mënti nekk, yaa xam li nga bëgg ak li nga bëgg a def, boo koy laaj na nga ko laaj ak cër. Waaye tey bu ñu demee bay xool ay nit nekk si kaw oto di jël alal di ko sànni ay nit, mel ni ñi nga xamante ni tey mooy loolu, Sénégal dafa war a weesu foofu. Te ñooñu wax dañuy soutenir. Boo nee ba ñuy soutenir nga dem ba muy si yow nga nekk koo xamante ni exemple ni la war a roy, nga jël alal taxaw si kaw oto di ko sànni doomu aadama yi, nit ñi daw di jiiroo mel ni ñu xiif.
Loolu gàcce la si njiitu réew mi, te loolu gàcce la si ñuy jiite. Pour man loolu warul am, dañ ko war a xeex pour loolu dañ. Te bi si toppaat muy suñu monsieur le maire bi fi nekk, moom la ñuy ñaan ngir Yàlla war na doyal. Waaw, ki toog 2002 ba léegi, bojjoo bojjuloo, puusoo paasoo, war na wit am sens nga mën a déplacé wu it bàyyi keneen ñëw def lu gën. Bu ma sañoon, bu nekkoon ngor mu ngi am ba léegi nii wala mu ngi dox, boo defee ba sonn jàll, yow yaa war a wax ne eh diw, jëlee leen ma fi ngeen teg keneen, ndax man mënatumaa jàllale. Waaye ñàkk doyal nguur moo waral loolu, ñàkk doyloo moo waral loolu. Waaye it nit da ngay sóoraale ni gor nga, te bu nekkee gor nga, da nga war a sóoraale suba luy tuutal sa askan wala li nga xamante ni it day néewal doole sa askan. Boo amee foo bokk mu nekk lu riis, nekk lu dëgg, yow bu leen yablu te bul ñaan Yàlla ñu leen di xas wala ñu leen di saaga si lu ñàkk fayda. Li du dara, alalu àdduna kese la, day jeex, te lépp loo gis lu ne am na lu ko waral. Maa ngi ñaan képp ku ne foo mënti nekk, bis bi jot incha Allah nga sol sa dàll dem bokk si ñuy xeex pour li deñ fi. Xool leen programme nit ñi li ñu indi. Xool leen tey li su mel ni leader Ablaye Sy indi na programme am, am na solo trop, nañ ko xool. Nañu xool programme mu Ndiogou Sow, waaye nañu xool programme Assane Sow, li mu wax si jeunes yi, ni mu ànd ak jeunes yi, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, alhamdulilah. Noonu la ñuy gëstoo programme Mamadou Ba, noonu la war a gëstoo su ñeneen leader yi fi nekk. Kenn ku si ne nga xam ne carrément ni kii lii la wax. Waaye loolu noonu ñuy wax, ñun ñoo leen mën a dooleel pour suba ak ginnaaw suba Malika mën a changé. Pour Malika changé, ñun nañu changé suñu biir, ñu yor jikko yu baax, taxawal association yi, taxawal mouvement yi, ñu liggéey. Kenn ki nga xamante ni foofu nga war a dugg. Bi si toppaat muy ki nekk maire, nay bàyyi xel délégué quartier yi, chef de quartier yi, ñoom ñooy xam li xew ci quartier yi suba. Te boo jiitalee nit mu nekk délégué quartier, ngay toog ay at nemmeeku woo ko, doo xam bu boobaa réew boobu lu muy doxee ak lan mooy doxal réew mi. Pour man, président buy nemmeeku, na nemmeeku maire yi, maire yi di nemmeeku délégué quartier yi. Délégué quartier yi ñoom ñooy xam li xew si gox yi, gox yi nii problème ñuy réglé, ñi fa manqué dépense, ñi fay toog duñu lekk, ñi fay toog duñu naan, loolu chef de quartier yi ñoo koy xam. Pour man, boo nemmeeku say chef de quartier, ëllëg sa réew du doxee nii. Tamit pour li muy doxee, pour nga xam ko, xoolal say monsieur le maire. Sa monsieur le maire bu normalé, waaye it na fexee def di nemmeeku délégué quartier yi. Waaye lu président def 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 def, lu mu sonn sonn sonn, fii ak mu ngi am njiit yu mel ni Talla Gadiaga, zéro lay nekk, dara du feeñ, lépp nii lay nekk. Ndax boobu ba léegi xoolal, xool leen Malika, dañ ko dund 20 ans, yaa ngi nekk boobu ba léegi nga ne doyuloo. Waaw, kañ lay doyal? Buñ ko joxaatee lu muy def? Loolu moo jar a laaj, te loolu mooy question bi nga xamante ni moom la ñuy laaj suñu mbokk yëpp, di ko laaj jeunes yi, di lancer message. Malika moo ñu ñor. Malika ni mu ñu ñoree, nañu xam ne carrément ni Malika ñoo ko mën a liggéey pour mu avancer. Ni ñu koy liggéey pour mu avancer, ëllëg ku fi ñëw dinañu nawloo. Am nañ espace, espace yëpp nangu nañ ko si ñun. Xale yi amuñ fu ñu sport instant yi, amatuñ ko, jaay nañ ko. Coowu suuf daf fi bari, dugal génn luubal daf fi bari. Léegi yow loolu boo ko gisee, naka la sa xel di dalee ba ngay ànd ak keneen pour moom mu ñëw taxaw Malika? Pour ñun, bu ñu gisee li nga xamante ni moom moo ñu ñor, nañ dem xooliwaat suñu njiit pour ñii di laaj lan lañ ñu war a defal. Man ba ma jëm bopp, su ma gisoon sama bopp si Malika, damay taxaw ne gis naa sama bopp si Malika, waaye d'accord naa gisuma sama bopp si Malika, te Malika dafa war a weesu fii. Pour man am na yu bari yoo xamante ni war nañ ko jóge fii, ñu jëlee ko fi. Suñuy mag nañ xam ne ay mag lañ, ñoom ñoo war a defar, d'accord, waaye ay la wëlin tey li nga weesu doo ko dundaat, waaye ëllëg booy dem nga bàyyi fi say njaboot, da nga leen ñaan bàyyi leen si lu baax, situation bu normal, situation bu baax bi nga xamante ni ëllëg kenn ku ne doo layoo ak lu lay xamante ni suñu borom. Ndax jërëma yoon saa salaam, saxaaba yi seeni soxna dañ leen doon dénk yële baat naan leen xiifu àdduna de mën nañ kaa muñ, waaye mbugalu suñu borom subhanahu wa taala su yombal xiyaam mënuñu kaa muñ. Kon ragal leen Yàlla si li ngeen ñuy jox, waaye ragal leen Yàlla si li ngeen di wut. Yow mi nga xamante ni yow la fi jaar bi suñu borom jiital, na nga seetaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo la kii, ñi nga xamante ni ñoom nga topp seen ginnaaw, ñoom ñoo la fal, ñoom ñooy voté, ñoom ñooy sonn. Waaye ñun, pour man lii du yoon. Bu ma déggee ñu ne ñu ngi campagne, may dégg nit ñaa ngi gaañante, dem ba ay dara di tuur, damay tiit sama bopp. Ma ne ñooñu bu nekkee defar moo leen tax a jug, na kii taxaw fii di wax, kii taxaw fii di wax, kenn ku ne li ngay wax nit ñi di ko déglu, muy am importance yow nga gëm ni da ngay gañe. Waaye bu ñu demee bay gënante jaasi, dem bay néewalante doole, kooku buñ ko joxee ndax dina defar? Kooku bokk si ñuy defar, kooku dafay bokk si ñuy yàq. Nag ku faloo si yàq, si yàq ngay mujjee. Kon nag jaayante doole nañ ko dindi suñu réew. Di lancer message président, di ko wax yële mbir, na bàyyi xel ñi si ginnaaw, xam ni suba ak ginnaaw suba jar na seen trop, te ñun ay ndaw lañ te dañuy màgg. Ñun ñoo sonn pour mu falu, waaye ba ëllëgee bi bu ñu wanul lu ñu doy, ñun ñooy sonn pour mu wàcc. Te lu cool di bari bari bari, lu nit ñi wiiri wiiri, na leen leer ni carte bi mooy jariñ. Te carte boobu noonu di jariñ, ñun ñoo ko yor, te ñun ñooy xool ku ñu neex ñu sànnil ko ko. Bu ma sañoon nag nga delluwaat sa ginnaaw, nga xool bu baax askan bi la fal. Boo si delluwaatee sa xel bu baax, Xalaatal bi ngay campagne au début, bi ngay dugg ci nit ñi, li nga doon wax ak li nga doon def di sonn pour falu. Tey boo faloo, delluwaatal ci askan bi, nga defaraat leen li ñu bëgg. D'accord, bu ñu xoolee li ci nekk lépp mënuñu ko wax, waaye dafa bari loolu. Di gàcce ngalaama suñu nit ñi, di gàcce ngalaama bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ne suñu ginnaaw, di gàcce ngalaama gaa yi nga xamante ni ñoom ñooy taxawu mbir bi. Di wax Malika am na ay jeunes yu pare pour liggéey ak Malika, waaye am na ay jeunes yu pare pour yàq ak Malika. Kon pour man Malika war naa mën a weesu fii di dem. Na bu ngeen xoolee tey ñun li ñu am bari na ñu ko am. Xoolal suñu plage yi ñu si mën a liggéey bari na, waaye xoolal suñu espace yi ñu am li ñu si mën a liggéey akum néew bari na. Waaye loolu noonu muy génne, fan lay dugg ak naka lay duggee? Bu ñu demee bay gis ki nga xamante ni moo gën a néew ne si mairie bi, ñu ne ba muy gis moo yor loo xam ne maara di taali, kon war nañoo tiit. Kon pour man njiit daa am nu muy doxee ak nu mu war a doxee. Président, delluwaatal sa xel si ginnaaw, nga xool jeunes yi nga xam ne ñoo la fi fal. Delluwaatal sa ginnaaw baax a baax, bàyyi xel ndaw ñi te xam ne ndaw ñi ñu ngi xool, ëllëg dañuy màgg. Waaye histoire bu rafet moo tax histoire bu ñaaw. Ëllëg boo ñëwee ñëpp di la tàcc, ñëpp di la yuux ak a neex, waaye ëllëg nga ñëw ñëpp di la jaw, ñëpp di la moytandiku, musiba weesu ko. Kon nag ñun ñoo taxawoon carrément ni ñoo la fal, ñun ñoo bëgg rayante pour yow nga defal ñu li ñu bëgg. D'accord, yaa ngi sonn, yaa ngi jéem, yaa ngi def li nga mën, waaye jéemal def effort pour bu ëllëgee ñu gis suñu bopp ci suñu réew. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, waaye nañu yaru, na ndaw ñi am cër, mag ñi am cër, ñu seddoo li ñu moom. Ñi nga xamante ni it ñoom ñoo nekk ci ginnaaw def ay meeting, lépp lu xaw soo ci politique ak lu mu mën a doon lu ne, nañ ko def ak cër te bañ a lorante suñu biir, te bañ a gaañal. Xalaatal ki ngay dóor, ëllëg mën na am fu ngeen dajewaat te mu fajal sa soxla. Waaye xalaatal ki ngay rol, doomu Sénégal la, te doomu Sénégal te sénégalais la. À chaque fois nañ ci bàyyi xel ci ni ñuy doxalee. Waaye di lancer message di wax na góor jàpp ci góor, jàppale góor, jàllale góor, na jigéen jàpp ci jigéen, jàppale jigéen, jàllale jigéen. Gàcce nga laama suñu yaay, coow li coow li yéen la. Kon nag di wax di sant ñoom Lamine Diédhiou, Mara Camara, Ibrahima Dramé, Oumou Thiam, ki ne ñoom ñëpp, Nday, ñoom ñëpp, Famata, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Waa Asie mënuñu fàtte waa Asie, suñu papa Diop Croix, yàlla na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla dëgëral say cër ba li ñu bëgg si yow ñu def ko incha Allah. Yàlla na Yàlla def ba nga nekk président ak jàmm ak salaam pour mu jëm sa kanam. Diop Croix, yàlla na la fi Yàlla bàyyi, xel mi nga yor akum néew di ko sotti si jeunes yi, yàlla na Yàlla taxawu la te taxawu mboolem jullit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf Malika, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin.